Mais suñu plan du Franc, parce que Franc bu doon bëree dëggantaan Njaay, Jacob mi ngi def résultat, ñoom Pokola ñi ngi def résultat, comme moom la war a bëreel. Comme bu ko xasee ba jël nag, xëy na waxtaan ak grand yi, xaw ma nag dirigeant yi ñoom lan lañ conclure ak ñoom bañ fexe bañ jël Franc ci lu naqari waa Pikine. Après tamit moom moo ñu ñaan, te nit ak doo bañal ñëpp sa àdduna. Am na ñoo xamante ni chaque jour saa bu ñu la ñaanee da nga leen di may. Xëy na nag ñu may ko ko mu dem bëri jeeg moom, Yàlla def lu gën. Noonu la demee.
Mais ci côté préparation Ama, gis nañ Ama dem na fi France, ñëw ci mois de décembre, su ma juumul mi ngi ñëw entre le 29 ou bien le premier, ndax volam dafa tardé woon. Waaw, ñu gis ne boobu ñëwee continuer entraînement am, apprécié woon ngeen première face to face moom ak Franc. Gis nañ ba tey coow loolu topp na leen.
Waaw Fatma, mooy li ma waxoon fii, maanaam première face to face, Ama bu amee combat mu nekk ci loxoom dëgg du see xeex signature contrat. Wax naa ci biir wax ma ne leen Ama Baldé fii ak signature contrat mi ngi xeex, loolu du suñu njiglaay. Boo xoolee ba mu ko defee contre Guy gi, Yàlla dafa def nag foofu mu jëlee fa defet. Comprendre nga? Comme bu répété ko waatee tamit ci Franc dañuy tiit, parce que mooy lu may wax rek, paren saa yi ñu lay wër ñu ci bëri duñ la wax dëgg. Mais làmb joo moom sa loxo doo ko xeexi jee ay signature de contrat, parce que dañoo jibile ñun avant combat. Ñun Pikine noonu la ñuy supporter mbër, maanaam avant moo bëre dañ koy jox ndam, waaw, léser ko lépp daal, nangul ko ko. Te benn instant bi nii kuy bëre champion bu mel ni Franc, am na ay, par exemple boo tollee fenn fi dafa laaj concentration, laaj récupération, ba pare concentré wu ci combat bi. Combat bi dañ ko léser ba toro, xam nga, ànd ak ay nit yoo xamante ne nii day mel ni ñoom ay théâtre lañ toppee Ama Baldé wala ay fës wala ay business. Te champion Yékini dafa wax lu doy waar, kuy tontu na dem tontu ji Yékini. Dafa ne nit sa, dafa ne mbër boo bëggee doon mbër kaamil da ngay maytu ba pare am sutura. Comprendre nga? Te sutura dafa baax ci àdduna. Gars yi dañ lay romb fii bu ñuy jënd ay ginaar wala ay affaire sax, mais duñ koy jafa Franc clan deli ñëpp di ci teg bët. Boo jàppale sa mbër da ngay koy utal d'abord premièrement sutura, xool noo def ak moom. Comprendre nga? Ñii ma gis ni nii ci kanam Ama nii, wallahi azim dañ koy yàq rek, mais dañ koy tardeel.
Da nga jàpp ne problème staff bi.